Ndax vraiment agnelle yi ma tee nii, agnelle yu sedd xol lañ. Vraiment kuy yi dégagé na, bopp yi rafet na, wet gi waaw, te mel nañ niñ mën a mel. Gis nga fi ñu toll ci hauteur, te leer na ma ni ñoom ñëpp benn départ benn amagu ci 12 mois. Waaw, nekk liggéey bu mucc ayib. Kii moom bu après mu dugg mu présenté ñu ko.
Aca bu naa présenté. Yaa ngi jàmm?
Sant Yàlla.
Bu naa, est-ce que mën na noo xam xar bii ñu jàkkaarloo, xar bi mooy kan?
Kii mooy Ndeyta, doomu Racine la ak benn doomu asiatique bu jigéen.
Waaw, del photo di
Benn doomu asiatique bu jigéen lañ jël teg ko ci Racine, mu wàcc ci xanaa.
Mu wàcc.
Ki añeel bi juddu si.
Añee bi juddu si. Mais moom mën na noo xam ban âge de tool tamit?
Moom ci instant bi am na 12 mois, le 23 janvier passé bi.
23 passé. Asiatique mooy asiatique bu Xaadim Caam bi wala?
Waaw, bu Xaadim Caam bi.
Ah, ok.
Macha Allah.
Kii moo tudd na?
Kii mooy tudd Ndeyta.
Moo tudd Teyta.
100% piroise.
Waaw.
Vraiment.
Doomu Racine la.
Racine la, waaw.
Macha Allah.
Doomu Racine ak Ami.
Waaw, ak Ami. Ami di doomu asiatique.
Waaw, mën ngaa photo dugal ci biir audio bi ànd ak moom.
Ok, macha Allah.
Macha Allah.
Te jàppal ba nit ñi. Kii tamit mën na noo xam mooy kan?
Kii mooy kii mooy sax 13 ans.
13 ans. 13 ans, doomu kan la?
Doomu Racine la. Ak benn doomu jigéen bu nu doo.
Den doomu jigéen bu nuutoo.
Waaw, doomu nu doo bu jigéen.
Moo ko jur. Mu toll ci ñaata mois?
Moom mu toll ci 11 mois.
Mu toll ci 11 mois. Waaw. Ah, ok, macha Allah, bii moom rafet na moom, macha Allah. Kon léegi ñu ñëw ci bee. Jàppal ma bee.
Ah, xaaral ma xaar bu na mu wax ma kii mooy kan.
Kii collègue bu naa ba léegi ñëwaat nañ ci beneen añel bu yanj bi. Kii tamit mën na noo xam mooy kan moom?
Kii mooy Eva.
Eva, waaw, doomu kan la?
Doomu Racine la.
Doomu Racine, waaw.
Ak kii ak Christol.
Doomu Racine ak Christol.
Waaw, Christol benn doomu kii la, Ama Ndiaye.
Ama Ndiaye, waaw.
Ama Ndiaye surtout kii la, Saalum.
Satu Saalum.
Waaw.
Kon bii mën na wax daa laa ci Saalum bi 100%.
Waaw.
Ah, ok, doomu Racine la. Moom moo ngi tudd na?
Moo tudd Eva.
Eva la tudd.
Waaw.
Moom itam ñaata mois?
Moo toll ci 12 mois mooy itam.
Ah, 12 mois.
Waaw.
Ah, kon naa mën na wax ne ñi nga ma génne fii yëpp ay production Racine la.
Waaw, 100%.
Waaw, macha Allah, yi moom rafet na, taaru na trop. Waaw, léegi kon ñu ñëw ci ma jeune mâle bi.
Mbac xar mi de man.
Xar bi 10 mois lay doog a. Waaw.
Aca bu la.
Ñu ko fi xar yi boo dee moom bàyyi. Bàyyi bàyyi. Xar yi.
Waaw, léegi kon ba léegi ñëwaat nañ ci benn jeune mâle bu doy waar boo xam ni ñoo ngi dégg ni Atou Diop daa def benn transfert.
Waaw.
Transfert bii nag bu naa bëgg na noo xam fan la jóge ak fan la bokk, nga wax ñu. Waa recrutement bu bees bi fan la jóge ak fan ban lien la bokk tamit.
Recrutement bi, kii moo yàgg a baax.
Waaw.
Mbuur la jógee, Baye Mor moo ko jox. Moom doomu Togalaal ak Rita.
Doomu Togala ak Rita.
Waaw.
Ah, Rita mooy femelle bi ni coow wala?
Waaw.
Ah, ok, boobu mu ngi toll ci ñaata mois?
Moom toll si 10 mois.
10 mois.
Waaw.
Léegi yow lan ngeen ci séntu ba tax ngeen recruter ko mu ñëw?
Waaw, dañoo xam ni moom mën na améliorer li fi Racine bàyyi quoi, ci base femelle bu Racine, moo tax ñu recruter ko.
Ah, ok.
Te moom dafa laaj karom mag.
Ndax ñun ñëpp yoroon nañ ay maal, waaye yaakaar naa liñ ci téye ci base de femelle tey, ñun ñëpp kenn def ko ci. Loolu moom mu nekk liggéey boo xam ni xaar la, liñ naa xaar xaar ak gëm ko, xam li muy def tamit nga wóolu ko. Vraiment moo aboutir fii. Bu naa xar bi su ma juumul, jeeg mooy yaayam.
Non, ci doomu benn doomu Merlin Junior.
Benn.
Doomu Merlin Junior moo ko jur.
Ah, doomu Merlin Junior.
Waaw, doomu Merlin Junior.
D'accord, fii la nekkoon yaayam.
Non, Xaadim moo ko jox, Xaadim Bambey.
Ah, Xaadim Bambey, d'accord, macha Allah. Ah, kii de am na yaakaar. Mu ngi ci ñaari porte.
Moom deuxième porte bi.
Mu ngi ci deuxième porte.
Benn porte la defoon.
Benn porte la.
Fa moo ko waaw.
Benn porte la amagul.
Beneen porte bi mujj def dafa daanu.
Macha Allah.
Ah, bàyyi ji.
Macha Allah, am na yaakaar lool vraiment. Kii nag?
Kooku mooy daj dëpp gi.
Bu robe noir huilé, waaw.
Man foofu laa far.
Ah.
Kenn ku ne am na foofu.
Am na lu may gis de.
Yow loolu nga gis yow.
Waaw, foofoo baax. Fii nga téye.
Ñëwee.
Ah, baax na de.
Am na lu ma gis de. Ah, fii moom ñëpp.
Kii moom dama koy defal vidéo.
Ku dégagé.
Laa ilaaha.
Corne yi dégagé. Hauteur bi.
Vidéo laa koy defal Fall.
Ah, xar de nee nañ bu yaram bi bàyyee. Balaa muy duyu yaramam. Ba taaweeku li muy taaweeku lépp.
Laa ilaaha.
Ah. Yaakaar naa fa baay bi.
Kenn ku ne daal.
Fa baay bi tegu woon mën na faa tegu fu ko raw de.
Daal ragal féete la ñuy
Waaw, day xañe wërsëg.
Waaw, day xañe wërsëg.
Yaakaar naa dëgg la de, dëgg la de.
Lu ma am jël.
Ah, ku ko yor ku ne bu mu ko caaxaane de.
Tarkalla li fi ne moom lépp macha Féete naa.
Waaw. Macha Allah, moom kan mooy yaayam?
Kii naar mooy yaayam.
Naar mooy yaayam.
Waaw, naar doomu Petit Sadio la.
Ah, naar mooy doomu Petit Sadio.
Petit Sadio doomu Petit Sadio.
Macha Allah, moo taxit esthétique bi ñëw na, Saalum Saalum bi feeñ na ci moom. Rachid Joni Joni. Waaw, yooyu yëpp vraiment. Boole ji nekkaat surtout macha Allah.
Ah.
Nekkaat surtout magistrat.
Yaay bi mais moom bu dee fii dafa laal ci Saalum ci côté yaay bi.
Waaw, murit bi murit sa.
Bu naa kii mooy kan?
Kii mooy naar. Waaw, doomu Petit Sadio la.
Léegi kii bi am na fi doom wala mu fi doom?
Am na fi doom kay, mooy agneau bi ngeen génne woon sànq, agneau bu borom robe noir blanc bi.
Waaw.
Waaw, jeune mâle boobu moom la fi taawloo.
Ah, kii moom.
Waaw, boobu moom fi nekk premier porté.
Ah ok, kon moom ci ñaata porté instant bi?
Moom instant bi moom bi deuxième porté moo nekk nii.
Ah, deuxième porté.
Waaw.
Macha Allah. Xam nga ñaata mois la toll tamit?
Non.
Ok, macha Allah, baa mu daw.
Sëñ bi ah, egsi nañ ci këru Ndiobène gi de.
Waaw.
Bergerie Atou Diop. Vraiment ñu gis liggéey bi mu fi def. Mais ci sa côté moom damay bàyyi nga apprécier, nga wax tamit sa jàngat par rapport ak Atou, li nga xam ne tey def na ko ci biir dëkk bi, mu nekk suñu sac ñun waa Pire. Vraiment.
Waaw, di nuyoo rek, di sant, di nuyu Atou, di kontaan ci liggéey bi rek, parce que vraiment lii moom bu ko xool ku ne xam ni borom dañ na lu mu waxul daal. Waaw, parce que liggéey bu am solo la vraiment. Li mu war a def ci élevage bi lépp def na ko. Bu laajee xaar xaar na, bu laajee wuti wuti na. Bu laajee génne mu génne.
Macha Allah.
Vraiment noonu la liggéeyee ba taxawal li mu taxawal.
Nan nga gisee jeune mâle bi nga xam ne recruté na ko, mu war a ñëw yeggale ci, mu téye benn jeune mâle boo xam ne bu mucc ayib aussi, nekk doomu Rachid, ba pare jël beneen deret boo xam ne bokkut, nekk doomu Togola, nekk sët ci Farish, le grand Farish nga xam ni moo toppoon ci grand ran grand sa foire Saladam. Tey jii mu dugalaat jeune mâle boobu tamit, yaayam nekk Rita, Rita nekk tamit sœur ci Jazaka vraiment.
Waaw, maanaam loolu moom day yokk rek, dafa liggéey ba am lu mu taxawal, te lii mu taxawal nii faaw mu wuti leneen pour mën a yokkaat lu ko gën a kawe. Loolu moo waral mu def loolu. Vraiment maal bi moom yaakaaru na. Tey lim ci yaakaar ba tax mu wuti ko, Yàlla na ci dajeeg moom.
Macha Allah.
Tey lu war a mën a nekk la nag, parce que dafa boole lu baax ak lu baax.
Macha Allah.
Boo boolee lu baax ak lu baax moom da ngay am la gën rek. Waaw, maanaam di ci dolli leneen, maanaam li ma ci dolli mooy kontaante goo xamante ni Yàlla dogal na mu am ci man. Parce que Pire fi ne nii toll nañ ci élevage boo xamante ni Sénégal amul kenn ku leen ci man.
Macha Allah.
Te li may wax fi ne nii ñu ngi jàkkaarloog moom nii mu leer nañ. Am loo xam ne lu ñuy waxantu, parce que dañuy dem ci bergerie yu bari di dem Voilà, mi ngi noonu.
Champion yu bari ñëw nañ fi jël fi ay xar.
Kon dèjà fi ne Pire ñun ñoo ci des rek pour doxal càmm gi, mais moom li ñu war a am moom am nañ ko ba pare. Loolu daal laay tëjee.
Macha Allah.
Jërë ngeen jëf.
Macha It vraiment ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Sant ak gërëm.
Waaw, ku ñàkk kiyaan.
Jërëjëf.
Xol bu rafet.
Jërëjëf.
Yàlla borom bi barkeel la yow it. Barkeel élevage bi yëpp.
Amiin waay.
Vraiment.
Amiin.
Dama kontaan ci yow nag, moo tax ma waxaat. Waaw, du ma ko tayal ci di ko wax. Aca ñangeen bi ab ñangeen dee ngi nii moom nag moom xam naa ni ah daa mel dañ ko yebal. Ah, laay moo la yebal. Laay nee ko nay ñëw lekkub ceeba ko fa ba.
Mun naa dafa yéex a kii.
Moo doon lekk ceeb sax de.
Ah, lu mu doon def?
Dafa demoon àll bay doog a ñëw rek.
Ah, mais noo gisee càmm gi?
Càmm gi moom baax na trop sax.
Ah.
Waaw, gis naa ci xari garaaw.
Ah, macha Allah.
Macha Allah.
Kon daal kontaan nga ci càmmuk Njóobeen gi.
Kontaan naa trop kay.
Ak ni mu defaree bergerie, mos ngaa gis bergerie bu mel nii?
Non, bii kay mosuma ko.
Mosoo koo gis. Ah, vraiment am na ci dëkk bi nag. Waaw, mais moom.
Mais xam nga damay nekk ku bees moo tax.
Macha Allah. Waaw, léegi nag dinañ la dugal ci groupe bi, dugal sa mag, comme ça aussi nga mën di dox ànd ak gars yi, mën a gis liggéey bi. Waaw, lii mooy bergerie Atou Diop.
Bëggoon naa ñu jox ma si benn femelle sax.
Mu jox la benn femelle. Atou, dégg nga ko? Na ngeen bi nee na nga jox ko benn femelle.
Ma booleeg sama maal bi.
Nga boole ko, mu boole ko ak maalam. Waaw, incha Allah. Acca, sëñ Ibrahima.
Waaw, kontaan rek, kontaan rek, kontaan rek.
Acca, ah, yaatalal.
Waaw, kontaan rek.
Kontaan rek.
Kontaan nañ ci trop.
Ah, kon boog ñaanal leen Njóobeen bi kon.
Waaw, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Siise yi gën a yokk.
Macha Allah.
Macha Allah.
Laat.
Càmm gi daa
Acca, naka nga gisee càmmuk Atou bi, bergerie Ndiobène?
Càmm gi daa demee boor. Ñaari wax.
Daa demee boor.
Yaa fi sulli sa wax ba pare tourné waat bëgg.
Man maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw.
Non, Fall, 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 tey non, fii moom yëngal na lu bari ci xol yi.
Macha Allah.
Macha Allah, fii moom liñ fi gis. Patience bu baax lañ fi gis.
Macha Allah.
Rachid daf fee def loo xam ni élevage lépp patience la. Xol yi biñ fi duggee dañoo sedd.
Macha Allah. Macha Allah.
Lii liggéey bi moom mucc na ay.
Njóobeen bi am na fu mu ñu duma.
Waaw, parce que lépp patience la.
Patience la.
Boo gisee ni lii lépp patience la.
Patience, voilà.
Ñun nag yeddaat nañ ñu ci lii.
Waaw kañ, macha Allah.
Lii élevage bi tey foofu la ñu xam.
Yow de mënoo ni tàkko tàkko mi daw.
Waaw, parce que werante boobu sax moo fi xaw a dugg, mooy tax xol yi xaw a kii. Mais wax fa dëgg Yàlla, grand bi moom dañ koy wax macha Allah.
Macha Allah.
Yàlla na Yàlla laf cat.
Macha Allah.
Te élevage bi lim ci séntu ak lim ci bëgg lépp suñ borom defal ko ci.
Macha Allah.
Muy li gën ci moom.
Mais laat sànq gis naa la jeune Mali. Ah, am na natif de Pire.
Waaw si.
Muy doomu Rachid.
Waaw, doomu Rachid.
Gis naa ni bëgg nga ci moom lool.
Non, gëm-gëm la. Xam nga Rachid moom day xar boo xam ne waa Pire dañ cee am wàll. Rachid moom def na fi loo xam ne ci palmarès su élevage, ci maal yi fi jot a jaar, maal defagu ko.
Macha Allah.
Non, nañ waxtaan rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg Dëgg la.
Dëgg la Yàlla bëgg. Rachid moom def na fi loo xam ni maal yi fi jaar yëpp benn defagu ko fi.
Macha Allah.
Waaw, te loolu lépp li may delluwaat rek ci patience bi grand bi patience.
Macha Allah.
Waaw, mu lay wax ne élevage lépp patience.
Macha Allah.
Waaw.
Mbaylo.
Waaw, ñun day wax dëgg Yàlla. Grand Atou moom maanaam yokkaat nañu bari que maanaam kii daal modification, ndaxte élevage war na ne élevage xaar la ak patient. Ndax Rachid man miinuma ko lool, mais xam naa ni femelle yee ma gis bi ngeen ko génnee laa xam ni xar day jur. Te maanaam nekk na loo xamante ni képp kuy élevage, comme li nga doon proposé sànq, am na loo xamante ni xaar la tudd ak diglu. Kon nag ñun moom nekk na loo xamante ni ay ndaw lañ, ay jeunes éleveurs lañ. Moom am kontaan nañ ci liggéey bi daal, vraiment wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci liggéey bi.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla suñu borom lafal cat.
Macha Allah.
Fi mu bëgg ci élevage àgg, saa borom àgg la fa ko ci jàmm ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Macha Allah.
Waaw, maanaam élevage pur daal war na xale yu bari war na leen aw yoon. Waaw, war na leen aw yoon.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla jàppale nag.
Amiin, amiin.
Waaw.
Ca tàkko tàkko. Waaw. Ñu ngi lay siyaar di la bëgge.
Waaw, Yàlla na Yàlla nangu.
Borom Zoro.
Waaye bàyyi li ngay wax.
Borom doomu champion. Ay sëtam yéeg pëjëm. Jël ndam li.
Waaw, naka?
Waaw, tey jii nag ñu ñëw fii ci bergerie Ndiobène bi.
Oui, ci Atou.
Waaw, ci Atou. Vraiment nga gis ni mu defaree, sa appréciation par rapport ak bergerie ba pare.
Waaw, affaire bi moom li si am solo mooy heure boo ñëwee di nga fekk yokkute quoi. Te élevage loolu la quoi, élevage chaque jour da nga war a tegaat benn pas si kanam quoi, waru arrière tout le temps. Waaw, loolu la quoi. Te vraiment Atou moom xam nga ku ne xam na ni moom éleveur la quoi. Xam nga éleveur dafa am ak businessman ak yeneen affaire yu kenn xamul, mais moom éleveur la quoi moom.
Éleveur la, macha Allah.
Éleveur mooy bëgg-bëgg ba pare. Nga xamante ne moom boo soxlaa si moom dara moom mën na la koo jox. Loolu mooy éleveur quoi. Waaw, mën na nag nit ki nag mën na xaañ ñu ñëw ni la non, boo ma joxul temps du ma la jox, mais.
Dëgg la.
Mais boobu day fekk yow nga gën ko bëgg rek. Boo bëggee rek moom dina la jox. Loolu éleveur dëgg moo koy def.
Macha Allah.
Waaw, te vraiment produire na, te gars yi war nañoo mën a ñëw tamit. Si comme gars yi nekk si biir élevage bi nii. War nañoo mën a ñëw force fi daal.
Force fi.
Waaw, parce que liggéey bi rafet na, te daanaka xar yi nekk Dakar ak foo dem moo fi nekk rek.
Moo fi nekk.
Kon loolu moom lu kii la si gars yi quoi, pour gars yi xam ko quoi.
Macha Allah.
Waaw, mais rafet na quoi, liggéey bi rafet na.
Macha Allah.
Yokku na, wax dëgg Yàlla.
Waaw. Jaajëf Tako.
Léegi boo paree nga ñëw ñu àggale liñ commencé.
Eh, kàkk gu mag gi.
Loolu koy ragal naa.
Kurunkan kàkk Maseer Thiam. Ah ca yow yaa ngi soor a teew nag Maseer, am nga fi amande bu déwén na doona doona doon. Mais Maseer, tey nan nga gisee liggéey bi fii ci kër gi?
Waaw, liggéey moom wax dëgg Yàlla Fall moom jaar na yoon.
Jaar na yoon.
Parce que man ay jamono ci ginnaaw lu yàgg doon naa wax. Bi Racine ñëwee ne ci suuf. Ma naan leen maal bi gis naa ko baax na, mais ay femelle am laa gisagul. Mais booy xool élevage chaque jour dañuy yee. Parce que boo dégloo Aatu ak Racine li mu fi ne lépp, te Racine li mu tourné lépp, li mu gën a def ci li gën a am doole. Xar mi mu ko defal sorantewul. Te pourtant ñu ngi jëli xar fu ne.
Dëgg la.
Kon wax dëgg Yàlla élevage daal war nañu mën a jàppante di liggéey daal, xam li ñu yor ñun lan la. Mais Racine moom ko gis xam ne wax dëgg Yàlla liggéey na moom, te Aatu liggéey na, jàmbaar la.
Waaw, mais macha Allah, da nga ni bi nga fa daan ñëw fekkoo fi woon ay femelle. Mais tey jëmmi tey jii lan nga fi fekk?
Non, wax dëgg Yàlla fekk naa fi daal ki nga xamante ne moom moo fi newoon. Racine.
Waaw.
Bàyyi na fi loo xamante ne ku ñëw. Ku ñëw di ñëw, ku fi ñëwaat ci ginnaawam moom. Di liggéeyaat. Moom loo def moom mën ngaa dem.
Kon gis nga ni femelle yi mu rootiwaat andi, am na fu mu yóbbuwaat càmm gi.
Non, yóbbuwaat na ko fu sori.
Macha Allah.
Yóbbuwaat na ko fu sori.
Macha Allah.
Mais liggéey moom wax dëgg Yàlla.
Mais nan nga gisee jeune mâle bi mu mujjee recruter, nga xam ni moo war a ñëw yeggale liggéeyu Rachid bi?
Waaw, xam nga Aatu moom kàkk la, parce que kàkk du jeune mâle te tegu ko ci génétique wala mu gis yaay ji wala mu gis parents yi.
Dëgg la.
Te foofu boo fa jëndee chaque jour da ngay.
Yaakaar naa ku jënd ci mbote parents yaa tax.
Waaw kay, te yaakaar naa boo gisee li fi ñëw nii, ci parents yi la topp, mais toppul ci xar mi.
Dëgg la.
Ci foofu la jënde, te foofu ku fa jëndit xel mën naa dal.
Dëgg la.
Te li ma gis ñu boole ko, wax dëgg Yàlla lu judd du mer de.
Macha Allah.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Rafet na.
Maam, gis nga éleveurs yi de.
Waaw, jëlal jëlal taabal.
Éleveurs yi de.
Jëlal taabal. Waaw, yaakaar naa kii audio yi mën naa yem foofu.
Ah, mën naa yem
Waaw. Ah, gis naa ab ngayen de, jàpp naa ab ngayen. Baye Sall, Baye Sall ak ca teraanga ya ab ngayen yéen yëfi ngayen yow muri na ko nag, muril ba ca des.
Moom laaj ko, moom daa mel am na ci kii.
Muril ba ca des.
Moom jox dëpp ko micro bi nga kii ko.
Waaw, dama koy jël.
Waaw. Aja Baye Sall, waxal ci tey li nga gis.
Aja Baye Sall, Baye Sall, ah vraiment ñëw nañ ci këru Njóobeen gi. Waaw, yaakaar naa ne ñëw nañ sa kër tamit.
Waaw, lu wér.
Vraiment.
Fii moom ci laa bokk.
Waaw, fi nga bokk, yéen a dëkk ay dëkk ay dëkkandoo dëkkandoo. Wolof Njaay nee nañ moo raw moo gën mbokk.
Waaw, lu wér.
Waaw, léegi nag waaw.
Aatu moom man ëmb fayam moom dama koy wax mu leer naa ni nit la koo xam ne wax dëgg Yàlla. Lu ci bëri dañ ci communiquer balaa cee def dara.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla daanaka am na ay xar yu bëri balaa ci dugg dina wax nangam. Ca may ci li moo defar sama sàmm mën naa koo wax.
Dëgg la, macha Allah.
Ndaxte ba mu ñëwee gis sama yor. Dan ma carrément kaay ma jox la. Te ba mu ñëwee lam ma joxit, ku ñëw teg nga ci loxo.
Dëgg la.
Waaw, xam naa ne ku ko gis ma ne xam ne moom yàqu ma sama xaalis.
Macha Allah.
Te ba ma demee ba xam loolu tamit ci laa ni du ma doyal. Ci laa ñëwaat waaxuwaat dellusiwaat.
Dëgg la.
Ba dimanche bii passé am na ba ma jox.
Dëgg la, macha Allah.
Te prix boo xam dañ doon foo rek kaf nii rek.
Dëgg la.
Ma yaakaar ne caax mu yanu yóbbu.
Ndeysaan, macha Allah.
Yàlla xam na ko. Te nekkul loo xam ne moo koy jox mu teew quoi. Damay nekk loo xam ne damay fay ba heure bu ma neex rek.
Loolu borom xol bu rafet.
Wax dëgg Yàlla nit ku baax la.
Am dimbal, Yàlla na borom bi barkeel ko.
Allahumma amiin, allahumma.
Vraiment, macha Allah.
Allahumma amiin.
Yow it vraiment nga nekk ndaw loo xam ne.
Dëgg la.
Élevage daf la soxla.
Si si.
Vraiment.
Non, man moom élevage dong laa gëm.
Macha Allah.
Te man moom li may wax toujours. Élevage dama ci am loo xam dama koy jëli.
Macha Allah.
Force dama koy jëli, man loolu laa gëm. Man fi éleveurs yi mag yi tool, man foofu laa teg sama bët wala lu ko raw.
Macha Allah.
Man loolu laa gis quoi. Man
xaar xaar ko. Te bañ a yàkkamti.
Yàkkamti.
Loolu rek la.
Su ma découragé wu bàyyi naa bu yàgg.
Waaw, macha Allah.
Mais chaque jour damay xool maanaam émission yi may seetaan ñaan champion xeebul mbaar. Loolu moo ma gën may jom pour may dem.
Waaw, macha Allah.
Mais chaque jour moom xale da ngay gis loo xam moom boo gaa bàyyee ko rek da ngay bàyyee.
Macha Allah.
Mooy loolu, mais Yàlla baax daal, lépp a bàyyi incha Allah.
Macha Allah.
Baax na.